Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci seen YouTube bi di Borom Secret yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di fas yéene delsiwaat ak yéen ci suñu ñeenteelu vidéo ci secret bu am solo lool, muy suuratu Yaasin. Ku ne xam na ne Yaasin mooy xolu alquraanul karim, mooy xalbul quraan. Alquran bu doon jëmm la, dañ naan xol bi mooy Yaasin. Mu bari tamit ay secret yu ci nekk yoo xam ne yu làmboo ay njëriñ la, ngir ne alquran mooy loo xam ne bàyyiwut lenn. Te ni ma koy faral di waxee say su nekk, sun boroom moo wax ci alquran ne: wa nunazzilu min alqurani ma huwa sifaun wa rahmatun lil muminin. Moo tax Sëriñ Tuuba waxoon ne huwa sifa min kulli daa, alquran day saafara bépp jàngaro, liman alayhi tamada, waaye nag ci ki nga xamante ne moo ko gëm. Moo tax tey ñu bëgg a ñëw ak yéen ci secret bu am solo, mi ngi tudd faidatun min asraari suurati Yaasin li qadaa il xawaij. Lii njëriñ la ci ay secret yi suuratu Yaasin ngir faj bépp aajo, mooy bépp soxla bu la yitteel, nga bëgg sun boroom mi nga xam ne mooy kiy faj aajo yi fajal la ko. Nii nga koy jëfandikoo insha allahu taala. Boo julee suba ba pare, dangay jàng suuratu Yaasin juróom benn yoon, mooy six fois, te yoon wu ci nekk dangay baamu baatu bi Yaasin juróom ñaari yoon. Ci misaal, booy tàmbale nga fas yéene ko jàng juróom benn yoon, te yoon bu ci nekk sooy tàmbale dangay baamu baatu bi Yaasin juróom ñaari yoon, lu mel ni Yaasin, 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 sept fois yi nga mottali saar bi. Wal quraanil xakimi innaka la min al mursalina ala siraati mustaqim. Soo eggee ci bale wa huwal xalaaxul alimu, nga baamu ko 71 fois, mooy juróom-ñaar fukki yoon ak benn. Nga baamu bale wa huwal xalaaxul alimu 71 fois. Soo pare nga jàng faatixatul kitaab 11 fois. Yoon wu nekk nag noonu nga koy defee. Faatixatul kitaab nga jàng ko fukki yoon ak benn, daa di ñaan sa soxla. Kon loolu lañ leen andi woon tey. Ku ci bëgg ay leeral wala nga yittewoo ay ñaan, dangay woote ci 77 259 45 06, incha allahu taala. Ñu jox leen dig daje ba ëllëg ak jàmm ci beneen secret.